She's jarring, no stalling. I might link my ting from barking. 7 a.m. in the morning.
Bonjour mes amis, aujourd'hui je vais vous montrer comment on débloquer un téléphone d'Android. Maanaam nan ngay def ba débloquer téléphone boo xam ne dafa am code. Gis ngeen téléphone baa ngi am na code te xamuñu ko. Mi ngi nii, téléphone daa bloqué. Léegi ñu ne leen di wan nan ngay def ba raxas téléphone bi ba code bi dem ci téléphone Android yi. Bu leen ne dafa jafe, c'est très facile. Boo jéemee rek di nga mën, te li nga ciy def sax du bëri. Tey moom lañ leen fas yéene wan nan lañ koy raxasee. Léegi ñi nga njëkk a def mooy téléphone danga koy fay. Léegi téléphone boo ko fayee nii, nga bàyyi ko mu fayal bopp. Gis nga, ñu wan leen téléphone bi ban marque la. Yow, téléphone bi mu ngi nii, Tecno Pop 2F la. Gisoo, mu ngi nii. Léegi li ngay njëkk a def mooy, gis nga bii fay ak bii yokk ngay bës, bokkut ak yeneen. Bu fekkee itel bi ci suuf ak bii taal ngay bës. Léegi bii ngay bës ak bi ci kaw bii yokk. Léegi ni ngay def 1 2 1 2, nga bësandoo téye 1 2. Bu tàkkee rek nga bàyyi, bee day continuer. Bu tàkkee rek nga bàyyi, bee continuer. Léegi ñaari nooy bësandoo, ñaari ci kaw ngay bësandoo. Ñaari yi ngay bësandoo. Gisoo, mu ngi nii. Léegi nga wàcc ba ci suuf, bi bokkut ak yeneen yi. Bu fekkee yeneen ay Itel yi, Apple Update From SD carte ngay bës, mais bii da ngay wàcc ba more bi ngay wàcc ci suufa suuf, nga bës wipe data, nga bës fii yes. Gisoo, mu ngi nii commencé. Léegi nga bës bii ci kaw, bës fii rek, teg téléphone baa ngi commencé raxasu. Léegi ñu xaar, patienté ko. Raxas bi nag day toog lu yàgg, lu mat ay une minute yooyu rek. Léegi ñu xaar. Nii dong la ñuy raxasee téléphone. Bu fekkee maa leen di ñaan nag, bu fekkee keneen daa am fii ci beneen problème bu dul marque bi, léegi nga def commentaire, nga wax ma sa marque. Léegi naa la wan ni ñu koy raxasee, incha Allah. Léegi ñu xaar. Téléphone baa ngi, marque baa ngi nii, Pop 2F mu ngi Pop 2F. Nii dong lañ koy raxasee. Bu fekkee da ngaa raxas ba pare, mu lay indil ay Google kii, Google nga fàtte sa adresse email yooyu, balaa ngaa raxas téléphone bi da ngay raxasaale sa compte bi, mooy gën a wóor. Bu ko defee boo raxasee sa téléphone, boo réinitialiser sa téléphone, du la laaj lool. Mais boo ñëwee réinitialiser sa téléphone ba pare sans nga supprimer compte bi, boo ñëwee da la koy laajaat. Mais loolu it, loolu lépp mën na la koy defar. Après yooyu yëpp dinañ ci ñëw, incha Allah. Léegi ñu xaar tuuti mu dem. Xaar tuuti parce que raxas bi day yàgg tuuti, day jël temps, li ma leen wax rek.
Déedéet. Déedéet. Ah.
Patienté, xaar ko tuuti. Nag mu ngi nii, gis ngeen, indil nañu lépp. Léegi ma woon leen nii ngeen koy installé. Ngeen def start fii, nga bës fii. Bu lay laaj connexion, bu fekkee dara affiché fii skip, ni ngay bës. Léegi mu ngi nii, gisoo téléphone baa ngi raxas nañ ko, mel na nu mu meloon. Gisoo, yéen a ngi gis yéen ñëpp, téléphone baa ngi. Léegi ñuy ñaan yéen ñi am di abonné yi, fekkee da ngeen a am ci yeneen téléphone yi problème, ngeen def seen commentaire, ñu indi leen vidéo bi nan lay demee, wala ngeen woo ma sama numéro, naa ko def ci kii bi, ci description bi.